Moo tax iraadatu, boo demee ci alxuraan da ngay gis mu ne la Yàlla lépp lum namm, programme ko te bëgg mu am, da koy njëkk a amal ci boppam, nekkal ko ba mu nekk fa temps amul. Xam nga Yàlla amul temps.
Déedéet.
Espace amu fa. Yàlla amul heure, amul waxtu.
Dëgg la.
Lépp ci programme am pare na. Moo tax ñu koy tuddee alxudratu wal iraadatu.
Wal iraadatu.
Kon lu mu namm da koy amal ci kàttanam.
Xudratu mooy kattan gi.
Iraadatu mooy nammeel gi.
Iraadatu mooy nammeel yi.
Ba mu ko programme rek la koy dugal ci alxaddaa u.
Alxadaa u, xadaa u mooy lan?
Xaddaa u mooy lu Yàlla atte ba noppi ci biir xam-xamam ba en potentialité.
Dëgg la.
Te wutalugu ko ay contexte ak forme bu mu feeñee ci xadaru. Alxaddaa u wal xadaru. Xadaru nag mooy bu ko dee dogal ba di ko wàcce fin xame, fi temps am, fi espace am, fi heure am. Ndax Sëñ Tuubaa nee na amal na programme màggal gi ca ësal.
Ca ësal.
Te boo xoolee fii nga xam ne mooy xaalamul asbaab nag moom dañ naan la 1900 nangam lañ ko jàpp, 95 yóbbu def lii def la.
Loolu mooy Wallaay ndeysaan.
ni nag génn na. Suñ borom nag loolu pare woon na ko ci màggal gi ci alxadaa u. Xadaa u alxuraan dafa wax ne huwa allasi yuhyi wa yumiit. Fa isaa xadaa amran.
Isaa xadaa amran.
Fa innama yaqulu lahu kun fa Yàlla mi nga xam ne mooy dundale mooy reye.
yakun. Dëgg la.
Na ngeen xam ne saa yu bëggee atte mbir, dana ko atte ba amal ko ca kunam nga ba mu pare. Te du ngeen ci jotagun.
Dëgg la.
Ñu ne loolu mooy la mu ne pare na ko ci xam-xamam. Ndax suñ borom xam-xamam dara da ko bettut. Li taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata Bi kulli shay'in ilma.
bi kulli shay'in ilma.
Ak wasiha kulla shay'in ilma. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kon xam-xamam Yàlla ba dara bettu ko. Léegi xam-xamam boobu yi nag lam nar a atte, nar koo amal. Amal na ko ci biir xam-xamam ba, amal ko ci biir coobareem ja, ba bind ko ca dogalam ya. Nga xam ne bind na ko fa muy affiché dogal ya. Yamhu llahu ma yashaa'u wa indahu Te xaddaa u moom am ñaari xaaj ci benn aaya boobu.
wa yusabbitu ummul kitaab.
Xam nga alxuraan dana wa in min shay'in illa hindana wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum.
xazaa'inuhu
Aaya boobu moo leeral xaddaa u ak xadaa.
Ak xadra.
Wa in min shay'in illa hindana xazaa'inuhu, mbir mu Yàlla nam mu am pare na ci ba denc ko ci màngasiinu xam-xamam.
Dëgg la.
Léegi wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum.
Léegi nag procédure la, processus la.
Processus la.
Mooy buñ ca tollee rek Yàlla da koy dogal.
Da koy dogal.
Loolu mooy décret ak l'application du décret.
De décret.
Mooy décrété nañ. Waaye décret bi nag fin d'année lañ koy appliquer.
Fin d'année lañ koy appliquer.
Wala telle période lañ koy appliquer.
Lañ koy Pare na.
Kon décret bi moom pare na.
Sëñ Tuubaa nee na suñu borom fa muy décrété mbir ya.
Waaw.
Ñaari wet la. Wet goo xam ni dana fa bind dogal boo xam ni da koy lëkkaleeg mën a far. Mën naa sax, mën naa far. Moom la ñu tuddee alxadaawul muxallax. Foofu waxaasaa yumha wa yusbit bi hasabil asbaabi allati yataxallaqu biha. Ci misaal, Yàlla ne diwkat bind naa ko mu gàttu fan, waaye mën naa guddit fan. Mooy gàttoon naw fan, waaye yonente bi ne boo saraxee saw fan gudd. Kon bindoon nañ ci dogale nga war a gàttu fan, waaye foofa mën nañ koo far.
Dëgg la.
Mooy ci sabab soo def. Yaa ngi dégg, moo xam da ngaa saraxe, moo xam da ngaa def lu baax. Yonente bi ne faj leen seeni feebar ci lan? Ci saraxe.
Ci saraxe.
Nga xam ne kon loola mën naa far dogal buñ bindoon. Loolu ma yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit.
Maa yashaa'u
Waaye alxaddaa'ul mubram nag mooy wa indahu ummul kitaab.
Dëgg la.
Mooy wet ga nga xam ne ummul kutub la. Yàlla képp fay liire. Nee na foofa nag mooy fa nga xam ne alxadaru al azali al maktubu laa yatabaddalu wala yataxayyaru. Définition bii nag Ibnu Hajar moo ko définir.
Dëgg la.
Alxaafis wax xam-xam bu mag ba.
Nga xam ne moo jox dimension boobu dogale Yàlla.
Dogale Yàlla.
Dëgg la.
Ca attem ba ci lum pare. Mu ne nag foofu bu fa bindee dogalam dootu ko far, dootu ko changé. Sëriñ Tubaa nag nee na fa nga xam ne duñ fa fare dogal. Ndax fee malaaka dafay liire. Fa ñuy fare dogal malaaka dafay liire.
Dëgg la.
Moo tax ñu tudde ko suhuful malaikati. Fii suhufi mukaramatin marfuhatin mutahara bi aydi safaratin kiramin barara.
Dëgg la.
Nga xam ne foofa malaaka dafay liire, mën naa far, mën naa bañ a far. Waaye fa nga xam ne luñ fa bind duñ ko far. Sëriñ Tubaa nee na programme mu màggal gi foofa la ko Yàlla bind dootu far.
Wallaay wax nga dëgg.
Moo tax mu ne falaahi bi fadlillahi.
Wallaay.
Fii lawhihi jara.
Dëgg la.
Bi xayrin miha in duuna makrin wala xawfi.
Dëgg la.
Foofee la bind kataba rabbi anniyal habdul xadim lahu walin nabi.
Dëgg la.
Wa xidmati taddoom.
Wallaay ndeysaan.
Mu al ay kaasifil kurabi rafihu rutab yaa man bihi kaw ni xadimuhu katab.
Dëgg la.
Xam nga kon foofu kenn du ko far.
Kenn du ko far.
Saxaadati bi xayri mahwin kutibat.
Dëgg la.
Wa kaw ni al habdul xadima qasabat.
Dëgg la.
Waaye alaaj Boubacar, xaddaaw moom nag alxuraan dafa leeral ci explication bu leer ci lu Yàlla pare ba noppi comme décret.
Waaw.
Te Appliqué gun décret bi.
Appliqué guñ ko, dëgg la.
Alxuraan indi na ci misaal yu bari. Ci mu gën a jege ki koy diglu.
Wallaay ndeysaan. Wax nga dëgg, joxe exemple.
Pour wax Exemple.
Dëgg la.
Ndax boo nee ko màggal gi Yàlla pare woon na ci ba programme ko.
Waaw.
Di xaar waxtu, heure, temps pour feeñal ko. Waaye amoon na foofee.
Dëgg la.
Ci ay dogalam.
Dëgg la.
Mën na koo jaaxal loolu nu mu mën a nekk.
Waaw.
Alxuraan leeral ne suñu borom am na mbir yooyu préparé na ko. Ba noppi ca, ba bind ko ba lépp pare. Fa nga xam ne sabab amu fa, temps amu fa. Di xaar nag fii ci noonu nga xam dañuy dund ci temps. Mënuñoo indiwaat démb. Mënuñoo pousse tey, mënuñoo xëcc suba.
Dëgg la.
Kon ñu dañoo tënku ci temps ak espace.
Dëgg la.
Mu wutal nu nag waxtu wu ko fi indi. Loolu Alxuraan misaal na ko ba tàyyi.
Wallaay, wax nga dëgg.
Nañ xool Seydina Isa Ak Sayyidatuna Mariam.
Ak Sayyidatuna Mariam. Wallaay, wax nga dëgg.
Alxuraan leeral na ko ci.
Ndax xam nga moo xanaa moo loolu mooy waskur fil kitaabi Mariama.
Isin tabasat makaanan fattaqasat hijaaban ilayha fatamassala basaran xaalat xulaamun basarun baqiya kadhaliki rabbuki huwa alayya hayyinun ayatan wa rahmatan minna wa kaana Jeex na, amran maqdiya.
min ahliha sharqiyya min dunihim fa arsalna ruuxana laha sawiyan tanna yakunu li walam yamsasni walam aku xaala xaala wali naj'alahu linnaasi wa kaana amran maqdiyan. Amran maqdiyan.
Mbir mun àtte maqdiya, xam nga mi ngi jóge ci xaddaaw.
Mi ngi dëgg, mu ngi jóge ci xadaaw.
Mooy loo xam ne Yàlla préparé na ko, liggéey na ko ba noppi na ca, waaye feeñalagu ko.
Wax nga dëgg.
Xam nga aaya boobu nu jàng. Sayyidatuna Mariama, Sayyidina Jibril la ñëw taxaw ci kanamam.
Dëgg la.
Sama borom moo ma yónni.
Waaw, wallaay.
Moo lum la yónni? Yàlla na ma Yàlla musal ci yow su fekkee yaay kiy karaate.
Yaay taq yi muy karaate.
Kar mii di kar nit ñi. Mu ne ko du ma taqii di.
Wala bu fekkee ragal Yàlla Yàlla ma Yàlla musal ci yow.
ku ragal Yàlla Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Mu ne ko mutumaa muslu. Man du ma bandi. Sa ndawul borom laa.
Innama ana rasulu rabbiki.
Li ahaba laki xulaaman zakkiya.
Ghulaman
Moo tax bi mu ne ko xaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Dane ko xaala innama ana rasulu rabbik.
Foofu Jibril mooy tontu Mariama.
Li ahaba laki xulaaman zakkiya.
Ghulaman zakkiya.
Moo man jërumaa muslu.
Ndax man sa ndawal borom la.
Moo xam ne moo ko yónni.
Damaa ñëw nag ngir jox si la doom.
Mu ne ko moo nu may amee doom te mosuma jaxasoo góor.
Wallaay.
Mu ne ko ci yéen mbindéef yi la jafe. Waaye ak a yomb sa borom. Di wax ak moom, di wax ak moom ba xel ma dal.
Ñu maanaam Jibril di ko wàcce daal.
Di ko wàcce.
Naan ko bul tiit, defal ndànk.
Ne attention, loolu garaawut, nangam nangam.
Mariama bëgg daal de loolu moom mënta ne.
Ndax xel mi dalul daal.
Wallaay ndeysaan.
Jibril ba coow la tàmbalee bari. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ni na nga yëg ne wakaana amran maqdiya.
Amran maqdiyan.
Mbir mi sax Yàlla ba defar na ko ba pare.
Waaw, kon damaa ñëw rek ngir informer la.
Waaw, waaye loolu moom doon na mbir mun atte xaddawu pare na ci.
Dëgg la.
Moo tax sax waxuma la ñàkk laa may gi doom, waaye def na ko sax sans.
Wallaay.
Xolaa man.
Xolaa man.
Doom ju góor sax lay doon.
Nga xam ne di loolu c'est indiscutable.
C'est indiscutable.
Yàlla décrété na ko ba pare.
Wallaay.
Loo xam ne la pare na.
Waaw.
Yow daal dañ lay informer ci rek. Yow amoo choix.
Déedéet.
Lii am na ba pare.
Kon xam kon nee na ko mbir mu am la ba noppi.
Dëgg la.
Fan la am?
Waaw, xanaa ca ësël.
Ca ësël.
Dëgg la.
Waaye jamono ji ñuy wax ak Mariama amagul fii.
Amagul fii.
Ndax nee na bi mu daanee loolu rek fa xamalatu. Fantabasat bihi makaanan.
Xasiya.
Fa ajaaha al maqaadu.
Ila jiz'i naxlati.
Qaalat yaa laytanii mittu.
Qabla haza.
Wa kuntu Fa naadeeha.
Nisyan mansiya. Min tahtiha.
Allaa tahzanii.
Qad jaxala rabbuki.
Tahtaki.
Sariya.
Wa huzzi.
Ilayki.
Bi jiz'in Tasaaqat.
naqlati. Alayki.
Rutaban.
Janiya.
Fa kulli.
Washrabi.
Wa qarri.
Aynan.
Fa imma.
Tarayinna.
Min al bashari.
Ahadan.
Fa xooli.
Inni nazartu.
Lirrahmani.
Sawman.
Falan ukallimal Fa atat bihi qawmaha tahmiluhu.
yawma insiya.
Qaalu yaa Maryamu.
Laqad ji'ti shay'an fariya.
Yaa ukhta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in.
Wallaay ndeysaan.
Wa maa kaanat ummuki baghiya.
Baghiya.
Fa asaarat ilayhi. Qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya.
Wallaay ndeysaan.
Qaala inni abdullahi.
Aataani al-kitaaba.
Wa ja'alanii nabiyya.
Wa ja'alanii mubaarakan.
Aynama kuntu.
Wa awsaanii bis salaati Maa dumtu hayya.
wa zakaati. Wa barran bi waalidati.
Wa lam yaj'alnii jabbaaran
shaqiyya. Wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Wallaay.
Saalika Iisaa ibnu Maryam.
Wallaay, loolu de mooy ca surtu Maryam.
Gis nga li tàmbalee fa hamalatu ba ci saalika Iisaa ibnu Maryam. Mooy réalisation film bi.
Dëgg la.
Fii ci àddina.
Waaw.
Mooy fi ñuy tege nag film bi nga xam ni pare woon na ba scénario.
Ñoo ngi ci iraadatu.
Iraadatu.
Anna laaha araada. Sëñ Tuubaa nee na màggal gii ñu jëm.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Wallaay.
Nee na du tubaab bi moo ko créé. Du daraja ju ma bëggoon rek. Loolu ci àddina la. Waaye màggal gi programme ba jiitu na loolu.
Jiitu na loolu lépp.
Nee na anna laaha araada fil azali.
Fil azali.
Yàlla moo namoon laata mbindee fi di juddu. La Yàlla bëgg màggal gi am.
Wallaahi.
Nee na bi ñu wàccee ci kaw suuf nag, la Yàlla créé contexte buy tax màggal gi am. Loolu la ñuy leeral ci xam-xam. Iraadatu Yàlla nag, xam nga ni dafa am yu ci ànd. Mooy xudratu ak iraadatu ñoo ànd. Bu Yàlla nammee mbir, kattanam la koy dogal.
Wallaahi.
Su dogalee mbir nag, mbir moo mii mën na koo dogal ba conceptualiser ko ba mu noppi. Yàlla rangé ko ci tiroir bi. Di xaar àddina am.
Di xaar àddina am.
Sëñ Sall, def naa loolu yëfi.
Looloo wér.
Exemple bu leer bi mooy Sayyidatuna Mariama.
Bi mu paree ci Isa ba def ko ci taabal bi.
Wallaay ndeysaan.
Di xaar nag waxtu yu jot mu andil ko ko.
Mu jox ko ko.
Moo tax bi mu ne ko amran maqdiyan dafa sensé la ëmb.
Imbi gàddu doom ja, ñu ne ko lu xew, mu ne laaj leen ko.
Mu ne laaj leen.
Mu tontu.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon loolu Yàlla réalisé noonu.
Waaw.
Amran maqdiyan moom pare woon na ci.
Amran maqdiyan wane na ni kon yëf yi pare woon.
Defe naa am na ci sax fële ci suut Ali Imran leeral na ko fa.
Wallaay ndeysaan, nga mooy bi mu naan ko yaa Mariam inna Allaha astafeeki wastafeeki Yaa Mariam inna Allaha yubashiruki minhu ismuhul masiihu Isa Ibnu Maryam.
Wa taharaki ala nisaa'il alamin. bi kalimatin Wajihan fi dunya wal axirati wa min al muqarrabin.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin.
wa kahlan Wallaay.
Xaalat rabbi anna yakunu lii waladun basarun baqiya.
walam yamsasni wala maku
Foofu moo am xaala kazalika illaahu yaxluqu maa yashaa.
Yaxluqu maa yashaa.
Isaa xadaa amran fa innamaa yaqulu lahu Kon isaa xadaa amran ñëwaat na.
Isaa qadaa amran kun fa yakun. Ñëwaat na ñaari yoon.
Waaw, nga xam ne kon wan na ko ni ko Yàlla atte na loolu ba pare.
Dëgg la, lii moom lu Yàlla dogal la ba pare.
Mais Alaaji Boubacar, Alxuraan lu mu wax? Huwa allati xadaxakum suma xadaa ajalan wa ajalun musamma hindahu suma antum tamtaruun. Kenn ku ne ci yéen maa la sàkk, atteel naa la digub juddu ak digub faatu.
Ak digub faatu, te faatu àggaguñ ca nag.
Kën ci nun kon bis ba ngay faatu, Yàlla pare na ko ba denc ko ci Sa waay yor na ko Asraayil.
Te jox nañ ko sa waay nag. Sa waay yor na ko, malakal noot.
Waaw.
Moom yor na ko ba pare.
Kon pare na ci moom.
Programme taw bi sax moom yor na ko.
Yor na ko ba pare.
Waaw, xam na waxtu wu jot.
Siraat nag, li ci Alxuraan wax, wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyan.
Amul kenn, Maqdiyan.
Atte naa ko ba Yéen ñëpp fay.
Atte naa ko ba pare. Xam nga loolu moo tax yent bi daana toog ba yàgg di muuñ.
Di muuñ.
Ñu ne ko lan la, mu ne damaa jàkkaarloog bis penc.
Bis penc.
Di xool Yàllay atte. Léeg-léeg mu nettali ci xissa bu xorom.
Wallaay.
Nit ñi daal di ree.
Wallaay.
Nga xam ne moom Yàlla won na ko film bi ni muy demee ba mu taxaw di ree.
Parce que fa Yàlla lépp pare na fa.
Dëgg la.
Amul temps, amul espace.
Amul espace.
Serigne Touba nee na màggal gii programme am, Yàlla noppi woon na ci ca ësal ngir nammal ma ñett yi nga wax.
Ñett yi.
Jox ma daraja ju kenn mës a am.
Wallaay ndeysaan.
Jox rasul lay ci man daraja ju kenn mës a am, mooy xaddiimu rasul. Waaye jox xeet wi ci man lu leen xettali, mooy Loola ba mu ko nammee la programme màggal gi ca ësal, daal di suyee film bi ca moom ba mu noppi.
lu leen xettali tey ëllëg. Ba mu noppi.
Mu doog koo feeñal fii nag ci ay circonstances ak contexte.
Muy xaar nit ñi wàcc nag ngir programme màggal gi déroulé wu.
Mu mel ni laax ci dugub.
Xam nga loolu day fekk si li Serigne Touba bind. Ndax day jooyal Yàlla cantuk màggal gi.
Cantuk màggal gi.
Daal di koy dugal ci diiwaan boo xam ne da koo tuddee diiwaanu lahul mahfuus.
Lawhul mahfuus.
Nga xam ni bi mu bindee minal lawxil mahfuus yi.
Waaw.
Waaye li ci sëñ bi teg moo yéeme. Mënoon na ni rek minal lawxil mahfuus yi.
Waaw.
Mooy alluwa ba Yàllay denc dogal yi. Waaye dañu bilaa maxwin abadan. Mooy li nga doon wax léegi.
Mooy wet gën ko dul fare.
Mooy bilaa maxwin, wet gi ko Yàlla bind nag mooy wet gi nga xam ne lu mu fa bind du ko far.
Du ko far mukk.
Ndax lawul mahfuus am ñaari wet. Wet goo xam ne lu fa Yàlla bind, àdduna mën naa dox ba mu far ko. Mooy Yàlla bind ne diw kuy gàtt fan la.
Waaw.
Nga xëy teral jirim, Yàlla bëgg yokk saw fan.
Waaw, nañ ko yokkal.
Wala nga xëy Yàlla dogaloon ni diw mii dana am ndog-ndog bu metti ci liggéeyam wala ci aw yoonam. Nga xëy saraxe. Nga def lu baax. Sarax boo xam ni da nga ciy jubloo rek sarax.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax. Waxuma sarax yoo xam nag moom da nga koy calculer def ci fii def, waxuma loolu.
Dañ la koo digal.
Waaye sarax boo xam da nga koy def rek te Yàlla tax.
Yàlla rek tax.
Yàlla bëgg ca sarax ba ba defal la yiw wi muy ndog-ndog bi nga waroon a am dindil naa la ko. Looloo tax sarax baax. Moo tax nga dégg borom xam naa la sarax dana fomm deegu ñaaw. Dana yokk fan wu naroon a gàtt, ainsi de suite.
Fekk Am nattu.
Dana fegub nattu. Léegi nag wet googu moo tax Yàlla mën a far dogal.
Yamhu llaahu wa yusabbit.
Yamhu llaahu maa yashaa Wa indahu ummul kitaab. Am na geneen wet nag goo xam ne lu fa Yàlla bind moom tifaaxan la. Sëñ Tuubaa nee na màggal gi nag ca wet googu la ko Yàlla bind.
Xanaa moo tax mu ne wa indahu, fa moom Yàlla nag, ummul kitaab.
Ummul kitaab.
Fan dul fare fa la nekk.
Fan dul fare fa la nekk moom Yàlla. Sëñ bi ni lahu xitaab yi baax dama jaahattu.
Wallaahi.
Mu bàyyi xan wa baax dama haahattu. Nee na dama lahu xitaab yi dama waqanteeg Yàlla.
Ak moom, wallaahi ndeysaan.
Baax dama jaahattu. Nee na ginnaaw bi nga xamee ni jaayante na ak moom. Mu bàyyi xan ma jébbalu ci moom, jaayanteeg moom. Nee na bi loolu yëpp dajee may dox ci Yàlla nag ba am may yooy. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo ma koy may. Nee na damaa toll foo xam nag Yàlla dani ma yii fi ne nag du yuñ lay may, du yoo xam ne da ngay liggéey ba am ko.
Déedéet.
Nee na yii nag moom kenn du ko jënd ndax amul njëg. Yàllaa la koy baaxee.
Coobareem la.
Moo tax mu ne war xaadal yi maa duunahu ijtihaadu.
Al ijtihaadu.
Yaa ngi dégg wax ji. Nee na wommatal na ma may ya nga xam ni amul njëg.
Amul njëg.
Kenn du ko jënd bañ jox la ko.
Déedéet, effort du ko joxe.
Sëñ Tuubaa nag nee na foofa mboolem leer Yàlla yi daa daje. Moo tax mu ne lam yan xu ni sëhwun wala xtiraaru lin xaadatil anwaaru wal asraaru.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan. Wal asraaru.
Fi ma toll di wax ak yéen, lam yan xu ni sëhwun, njuumte du ma jege mukk.
Déedéet.
Yàlla yóbbu na ma ci dimension mucc ci njuumte. Wala xtiraaru nag nee na ak waru.
Du ma waru.
Du ma waru mukk. Jàpp ne mbir mi nii la demee te demeewul noonu. Nee na Yàlla muccal na ma ci. Lin xaadatil anwaaru, mboolem leer Yàlla yi. Nee na agsi nanu.
Agsi nanu.
Waaye wal asraaru ak secret Yàlla yi.
Agsi nanu.
Nee na foofu nag laa taxaw samp cantuk màggal gi.
Foofa laa ko sante.
Moo tax mu ne wajjahtu rabbiya bi shukrin yabqa baqaa u mulkihi wa xustu sabqa. Ma nga ca diwaan lawhul mahfuus. Bayit yi ma lay wax yëpp, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nga ko bind ca lawhul mahfuus te bilaa max yu dootu ko far.
Mooy fan ko dul fare.
Fan ko dul fare. Mu ne ma sampal Yàlla cant goo xam ne cant gu sax lay doon.
Ku sax dàkk.
Ma jublu ko rek jëmale ko ak cant. Nee na cant googu yi nag, fekk Yàllaa ngi doon buur. Nee na ma sampal ko cant googu. Mooy cantuk màggal.
Mooy cantuk
Nee na minal lawhil mahfuus bilaa maxwin abadan.
Bilaa maxwin abadan.
Sëriñ Saliou.
Kon nga gisee ci ne kon loolu day firi sababu xaybatiya anna Allah araada.
anna Araada.
Kon Yàlla ba mu ko nammee rek, booba la ko amal ca moom, ca ësël. Waaye ci àddina mu fi doog a xew. Waaye Alaaj Boubacar, Yàlla saa yu nammee dara ba atte ko ci boppam ba noppi, suñ demee ba mu war koo wutal ay contexte yu mu feeñee ci kanamu àddina ci xaalamul asbaab, day tànn nag.
Day am ku muy tànn.
Day am ku mu tànn nag.
Dëgg la.
Kooku muy tànn, kooku muudul doon gone kenn.
Déedéet.
Ndax film bu toll ne Yàlla, Yàlla du ko suyeloo acteur bu mu fonkul.
Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, Yàlla suy film boo xam ne mooy seen kii bi moo ko bind. Niñ ko waxatee?
Concept bi moo def scénario bi.
Scénario bi.
Te Serigne Saliou, balaa ngaa dugg foofu, lii ñuy wax ci màggal gi, nga xam ne dimension màggal gi dafa dépassé dimension mbindeef yi.
Dépassé na ko.
Loolu boo ko xasee comprendre ni màggal gi dafa dugg ci programme Yàlla.
Waaw.
Dugg ci iradatul ilahiya.
Ilahiya.